Kaolack jiite chambre de commerce ba fa ak chambre de commerce yi nekk fii ci Sénégal. Bu ci kanamee bu 8 heures jotee, incha Allah, ñu ñëwaat ci ñaareelu pàcc bi. À tout à l'heure.
Ñu ngi ci àndaloon ndax ñu ni mbiru parrainage yu sooxe. Gannaaw li am am na te kalaame ngeen ko, ñaawlu ngeen ko, waaye béy wéy na mbuus fi ñu toll. Est-ce que élection yi am na koo ciy jàppale, liste boo ciy jàppale ci juróom-ñett yi nga xam ni ñooy jongante?
Waa, jërëjëf, maa ngi leen di gërëm encore. Nga may ma ma félicité, ma encouragé ñiy def bac tey, waa Kaolack ak Sénégal gi yëpp, ak tamit résultat yi nga xam ne nii Kaolack am na ko ci certificat bi, 74 %. Léegi la ma sama conseil bi ko yor ne ma depuis plus de c'est parmi les meilleurs scores. Bon, jàppale candidat, déedéet, déedéet. Li tax mooy man dama ànd ak samay nit, ànd nawle, te dañoo composé woon ci gisin boo xam ne nii mooy ñun ñëpp dañuy ànd, ànd nawle, ànd liggéey. Tey ci suñu biir am na ñoo xam ne ci kujje politique bi lañ bokk, am na ñoo xam ne nii ci pouvoir bi lañ bokk. C'est très difficile prématurément nii te damay jàppale benn candidat. Il se peut que résultat yi nga xam ne mooy génn ci campagne bi, ñu dajawaat xool ne candidat bi moo gën ci Kaolack, ñu orienté vers foofu. Mais bu boobaa man dama ci abstenir, parce que man dama war a nekk maire ëllëg. Ku gañe rek da ngaa war a nekk mën a ànd ak man lii.
Loolu koy ragal péete la, monsieur le maire.
Waaw, ragal péete, équilibre. Xam nga juge bi jugé boolewuñ ko ci péete bi. Man dama nekk maire, nekk premier magistrat normalement.
Péete moo taxoon nga falu maire. Lu tax nag ak doo doo defuk péete ci falum député yi?
Waaw, boobu Boobu dañoo nekk ci course péete, mais position bi ma toll tey nekkuma ci course péete, bokkuma, maire laa. Ndax toujours ngeen wax président de la République warut a péete, loolu ngeen di wax. Léegi man maire laa, yoruma parti. Normalement man à titre personnel du ma amul péete, mais li nga xam ne nii moom laay conseiller waa Kaolack mooy su campagne commencé rek ñu ne péete rek, ça veut dire que mooy dañuy dugg ci lii olof di wax far baax na, mais farfarloo moo baaxul. Farfarloo mooy lii laa gis ne moo baax na ci ñëpp ànd. Dama leen wax ne leen interroger les candidats. Man bi ma bëggee nekk maire, dama gëm sama discours, gëm sama capacité, làqtuuma ci parti, nekkuma fi dikk naan di contester liñ fi def, di leen xas, nekkuma fi tamit dikk ne président de la République moo ma fi teg wala lii. Dama nekk jël gëm sama bopp, def sama discours ba waa Kaolack fal ma.
Mais yow bëggoon nga bokk. Est-ce que da nga jàpp ne xëy ci ñiy jongante amul kenn ki incarné li nga xamante ne moom nga bëgg?
Bien sûr, am na ñu koy am na ñi ci nekk ñëpp kay. Kenn ku ne bu la yoon mayee nga bokk, am nga capacité incarnée. Li ci des nag mooy yow nga prouver ko. Mais déedéet, ñun dañoo jàpp ne déposé nañ suñu dossier ci yoon. Li ma sama papa doon wax naan am dëgg neex na, mais ñu jox la dëgg moo dàq. Biñ demee ñu ne ñu ñun mënuñu bokk, pare nañ ci, ñu ngi dem di liggéey.
Liggéey boobu, mairie Kaolack bi nga jiite, jiite waaye itam chambre de commerce, nekk itam homme d'affaires, fu ne nit a fay jàmbat méttiwaayu dëkk bi, marché yi, njëg yi. Gis nañ ko ci tabaski bi, jàmbat gi bëri lool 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 ci askan wi, te lépp nag lu dul yéen homme d'affaires yeeg commerçant yi ngeen liggéeyandool, yokk ngeen yokk njëg li ci produit yu bëri te teguwul ci yoon. Yokk googu am ci tabaski gii ñu weesu, pour tàmbalee waxtaan wi ci wàllu koom, lu tax rek état bi seetaan commerçant yi, seetaan leen yéen homme d'affaires yi, dund gi seer ci nit ñi?
Waa, xam nga loolu mooy li ma yàgg wax fii. Sénégal dafa am loo xam ne nii biñ ko jëlee ci indépendance ci tubaab yi, muy chambre de commerce. Chambre de commerce dañ ko def institution publique, jox ko doole joo xam ne nii joxoon ko ko ci tubaab yi, wàññi sax dooleem après, mais ba léegi base yi mi ngi fi. Région bu ne ma nga fa, ay commerçant ko seq, ay transporteur, ay ñëpp. Li ñu leen dénk mooy ñuy saytu nan la économie bi doxee, fexe ba lépp di dox.
Fexe ba tamit concurrence bi bañ a nekk concurrence déloyale. Loolu lañ bind ci décret bi. Mais da ngay gis ne tamit foofu dañu am problème ak depuis l'événement bi 2012 ba léegi, parce que dernière élection yi nga xam ni moom la amoon, c'était en 2010. Mais depuis 2010 ba 2022, 12 ans, l'administration mënut a nanguwut a organiser élection. Su élection amul nag, ñooñu seen liggéey duñ ko mën a def ni ñu koy defee, parce que ndaw ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci activité bi léegi, yor activité bi, xam activité bi, bokkuñ, mayuñ leen chance tey ñu def élection ba ñoom ñu toog. Loolu nag ministre de commerce daf ci am wàll, te moom mooy ki ci ëpp doole pour taxaw. Gis nga chambre de métier yi, barki dem lañu organiser seen élection, déggoo ci coow. Mais tey li nga xam ne nii moo ëpp doole ci Sénégal, mën a représenter commerçant, transporteur, agriculteur, nga xam ne ni suñ toogoon war nañ man su tabaski bi jubsee wala un mois avant ñu waxtaan nan la ñuy mën a fexe ba lii du cher, parce que état mënu ko jënd ak jaay. État amu ci poids, amu ci poids. Da ngeen di accuser commerçant yi ne dañuy yokk prix, mais commerçant yi léeg-léeg ñu perte. Nga baal ma, damay joxe exemple toujours, du pour yéen. Promotion yéen da ngeen ko def toujours, ndax am naa groupe de presse. Mais bu tabaski jotee ba nga xam ne lang gi kii na, seen tarif yi da ngeen ko yokk. Loolu moo àdduna ànd, ndax commerçant bi daf ko yokk, ndax ka ko bay moo ko yokk, ndax transporteur bi moo yokk transporteur, yooyu yëpp dafa am. Kon loolu institution bi ñu koy dénk lañ waroon a dooleel, bu ñu ko dooleeloon.
Ndax da nga jàpp ne yokku gi c'est parce que ñi nekk ci secteur bi, ci secteur yëpp, dañoo amatul cadre ba nga xamante ne fa lañ war a mën a
Mais exactement, loolu la, amatuñ cadre.
Mais am na yeneen cadre yi nga xamante ne commerçant yi am nañ cadre, transporteur yi am nañ
Loolu c'est des cadres privés.
Lay wi de jaaxal nañu lool.
Dama ne la loolu c'est des cadres privés. Xam nga tey bu assemblée nationale amul woon ci réew mi, ñu ne parti politique yi ñooy déterminer politique wala ñooy voter loi bi, xam nga ne dara du am. Loolu lay nirool. Chambre de commerce mooy assemblée nationale opérateur économique bi. Soo ma bëggee wax ne ma cadre yeneen yi mooy UNACOIS bi, UNACOIS yooyu, c'est des cadres privés. Ku bëgg a bokk bokk, ku bëggut a bokk bokk. La ñuy décider liyewul kenn. Chambre de commerce nag, bu ñu ko joxee la muy décider dafa lié. Loolu moo am ci àdduna bi yëpp. Soo gisee secteur privé yi ci àdduna bi, Maroc yëpp, France am doole, mooy dañu am institution publique bu leen teye. Imaginer Babacar, ñu wax la avant indépendance, xoolal chambre de commerce fi mu posé woon ak ban année, ban année boobu palais de la république rek moo fi nekk bu mel noonu. Li ci des lépp ay néegu ñax la. Demal nga dellu nga xool vers 1800, nga xam ne ñooñu temps yooyu amoon. Ñu ne la port bi ñoo ko defar, développement Dakar, boo demee Kaolack, développement ba ci chambre de commerce. Yooyu yëpp nag ay gis nga, yàgg naa fi ñëw dénoncé ko, mais loo ci man, loo ci man? Su fekkoon tey man bëgguma développement, dama naan naa toog rek parce que président la. À une moment donné dem naa ba mu yàgg ma naan naa démissionné, mais su ma démissionné dama koy gën a yàq parce que maa ngi ciy def dara. Léegi li nga xam ne nii moom la opérateur économique yëpp jóg, ñëpp war ci jóg, ñu ne nañ organiser élection de représentativité. Ñi fi nekkoon, ñun ñu fi yàggoon, ñu jóge fi, andi fi xale yi nga xam ne nii ñoom ñoo yor activité bi, ñoo ko mën a liggéey. Loolu rek la moo fi am.
Mais lan moo ciy seen responsabilité, yéen ñi nga xamante yéen a jiite?
Déedéet, ñun amuñu responsable. Xam nga responsabilité mooy.
Sa mandat bu jeexee kay nga daan fonctionner.
Non.
Da ngaa war a tekki sa ndombal tànk wala ngeen def lépp pour woote.
Xam nga loolu lan lay nurool? Ñu jox la ab oto di ko dawal, nga dawal ba ci circulation bi gaare, wàcc ko fa, dawal dem sa yoon. Loolu baaxul, loolu nit du ko def. Dafa am koo xam ne nii moom moo war a organiser, moo war a taxaw, moom mooy organiser. Man d'accord naa ay discorde nekk ci organisation yi, loolu c'est dans leur cadre privé. Mais su fekkee ci chambre bi, état bi daf ko war a jël organiser kii. Depuis xoolal élection yi demoon nañ ba war a bindu, mais da ngeen di xam ne tey daf ci am ñoo xam ne ñoo fi nekk. Yow gis nga man xeex bu ne def naa ko ci. Tey sax am nañ assemblée générale, président yëpp, xeex bu ne def naa ko. Gis nga chambre de Dakar, bañ waree def élection, ma xam ne chambre de Dakar mooy chambre bi ëpp doole bi nga xam ne nii xaalis yi chambre yi di am yëpp moo ko téye. Chambre ba nekk Kédougou amul dara, amul lu mu mën a jàppale. 30 millions la ko état bi def, la koy jox, moom mu yor 2 milliards et quelques, te ci port bi la koy jëlee. Ci laa nekkoon di kaas ba nga xam ne daf ma jaraloon ma jël risque ne Sénégal ñun ñëpp ko bokk, naa effacé sama tur Kaolack, ñëw inscrire ci chambre Dakar. Ñu dem ba war a def élection, ñu xam ne mën nañ ko perte, ñu jaxase carte gi. Bi ñu demee ba nga xam ne nii dañuy changer président, nga xam ne nii tey jii, ah, boobu moom mënu ma nekk électeur, mais influenceur laa dem. Dañoo daw, ñoo xam ne dañoo daw ñëw ci man, ñu jàppale leen bañ toog, ñu dem, ñu lañ waxante woon yépp ñu sànni ko à côté, nekkaat Ci xam ne nii 2 milliards yi nga xam ne nii askan wi ñoo ko moom, opérateur économique ñoo ko moom, mënoon a defar marché yi, mënoon a defar leneen leneen, ñu jël ko toog ko. Loolu xam nga ni ñuy waxee crime, dañoo war a dem ci crime économique, ndax alxuraan sax da koy wax: yabxawna fil ardi fasadan, mooy ñi nga xam ne nii dañuy yàq. Ñooñu dañ leen war a éliminer ci course bi, bàyyi ñi nga xam ne ni ñoo ko war a liggéey. Gis nga affaire économie moom, tant que état bi dundalul chambre de commerce, jox ko cëram, am cadre de concertation comme yéen rek, yéen la même chose, jëlal li dal commerçant yi mu leen dal. Am ngeen seen loi, am ngeen seen décret bi leen organisé, ba léegi génnagul. Journaliste bu ne lu ko neex def. Mën naa am tamit ni mu dalee commerçant yi, noonu la dalee imaam yi, noonu la dalee ñëpp.
Bul ni yéen yaa ngi ci, ndax am nga télé.
Ñun bokk ñun, waaw, kon dama waaw ma rectifier, ñun bokk, d'accord.
Léegi, bu ñu dellusee ci coono yi askan wi ak njëg yu seer yi, finalement seen yokkute googu pertement la leen jural, ndax li ñu seetlu ci tabaski mooy gaa ñi dañu fi ñukk marché yi, dugg ci supermarché yi.
Waaw.
Faaw ñu tudd ko, dem Auchan, ndax foofu bu njëg la wàccul fa mu toll noonu la toll. Gis ngeen kon pertement gi mu leen jural ci bëggu bénéfice bu ëpp ba mu jural leen loraange faf.
Waaw, commerçant moom lu ko jural pertement, bu déwénee du ko defati. Loolu moom bu ci sonn.
Kon baax na.
Baax na.
Léegi luñ bëgg a xam itam mooy fi ñu toll nii, kuy jaay socc sax boo ko laajee mun la crise ba ca Ukraine moo tax yëf yi yokk. Lan lañ mën a def ba loole àdduna bi yëpp di wax ni moo xew ci diggante Russie ak Ukraine ak yeneen moo tax njëg yi di yokk ci réew mi ak ci yeneen i réew? Lan mooy solution bi ngay proposé yow, Serigne Mboup?
Mais solution bi, yaakaar naa ñun ñëpp wax nañ ko, mooy produire ce que vous consommez et consommer ce que vous produisez. Feex li nga dund, kulu mimmaa razaqakumullahu halaalan tayyiban. Yàlla moo ko njëkk a wax. Yàlla mu ne li ma leen jox lekk leen ci, waxu leen ngeen jéggaani.
Fii de ren rek fi am.
Waaw, non, lépp fi am fii, lépp fi am loo yaakaar ci àdduna rek, parce que yàlla bu la mayee ndox, may la suuf, du la jiwal de, yaay wuti jiwu. Waaye li nga xam ne mënuloo ko sa bopp, dana la ko defal. Ndox moom nit mënu ko créer, dana la indil ndox, dana la ko tawal wala mu defal la ko suuf. Munoo saxal sa bopp. Waaw, kon dama lay wax ne mënoo transformer. Kon lépp fi am Sénégal, gox bu ne lépp fi am. Benn gox boo jëloon tey ñaay bi, nga jël ko développement agricole rek, li nekk ci ñaay bi rek mën na dundal.
Moom koy doon waar. 2022 lañ toll.
Waaw, léegi nag léegi nag Imaginez tey ñu naan la guerre Ukraine bi moo indi ba lu jóg ñu ne moom la.
toll ci ay mébét ak i xalaat.
Léegi imaginez bu guerre mondiale amoon te kenn xamul fu ñu jëm. Mais Sénégal war naa mën a toog ba mu yàgg ne naa toog tëj sama port, tëj sama lépp, ndax danaa dund. Ukraine nga koy def, déggoo leen ñu ni ñu ngi dee xiif.
Mais yéen, pourquoi yéen homme d'affaires du soobu leen ci?
Soobu ci lan?
Ci mbéy meek lu ni mel, ñu produit la nga xamante ne moom jëfandikoo.
Non, déggoo li ma la wax, Loo gis doomu aadama soobuwu ci rek, bu ca demee day perte. Doomu aadama moom, li ma benn waay doon wax bi ma ne ko comme soobuwu leen ci mbay mi, lu tax defu leen nengam, mu ne ma te état baa ngi leen di jàppale. Nga baal ma ci wax bi, daf ne ma jaaykatu yàmbaa bi ku ko jàppale, parce que mi ngi ci gis boppam malheureusement. C'est-à-dire agriculture, économie, loo gisul sa bopp munoo faa toog, munoo ci dara. Soo gisee ñu ne bayuñ dara, bayuñ ceeb, bayuñ nangam, ña koy bay nañ koy jariñoo.
Askan wi itam li ñu tàmm lekk duñ ko bàyyee, jóge ci ceeb bi dem ci xeetu yeneen pepp yi.
Lu tax ñuy jóge ci ceeb bi te ñu mën a bay ceeb? C'est-à-dire pepp buñ ca demoon amuñ pepp mu doy. Pourquoi ñu di ci jóge te mën a am ceeb? Bëgg nañ ceeb, am nañ ceeb, mën nañ ko bay. Lu tax ñu di ci jóge? Nañ dem bay ko.
Parce que nit ñi dañoo doy waar, ndax ceeb bi ñuy bay ci réew mi sax dañ koy saboté.
suba boo ne Xoolal, saboté wuñ, c'est-à-dire pepp bi ñuy bay ci réew mi saboté wuñ ko, dañ ko xamul. Tubaab bi moo ñu colonisation boobu moo dugg ci ñun. Ñun lim ñu andil ay picc koy lekk, ay picc koy lekk. Soo demee supermarché ci Europe yi, ci picc yi nga koy fekk. Doomu aadama nag lim tàmmal lekk, bu doon ay xob sax, bu yàggee loolu lay gër. Léegi nag dafa am ñoo xam ne nii mooy li ma la wax, ñoom lañ fi teg, ñu war a éduquer nit ñi, ñu war a yor nit ñi, ndax tamit l'islam moom wala ci société bi, état dañ ko jox doole joo xam ne nii bu bañoon tey ñu lekk ceeb sax, mën naa fexe ba ceeb du fi am, mais na indi leneen lu ko remplace. Ndax tubaab bi bi mu fi ñëwee coloniser, fekk fi woon ceeb, dafa ñëw changer suñu habitude alimentaire, voilà.
Est-ce que mënuñoo njort ne xëy na dund gi dana gën a seer ak euro ak dollar bi nga xamante ne pratiquement yem nañ?
Tout est possible. Dama ne la àdduna bi loo contrôlé wul, oto booy daw.
Est-ce que Sóoraale ngeen ko yéen?
Dama ne la ñun xam nga opérateur économique moom ñaar la man. Situation lay xëy suba dugg ci génn ci dem. C'est-à-dire patriotisme bi ñuy wax, da ngay dem ba am xaalis ba say nelaw doy, nga ne nga doog di xalaat patriotisme. Mais boo xëyee di taaba taaba, patriotisme xamoo ko, parce que mënoo ko booleeg loolu.
Patriotisme naan lii laay jaay, lii lay def, déedéet. Da nga koy fexe kay ba nga xam ne li muy gis dana ci gis boppam. Mais li ma la wax rek mooy li ëpp solo, intéressé wu leen. Mais gis nga économie, coow li ngay dégg ak nit ñaa ngi manifester ak nit ñaa ngi def ñëpp, économie rek. Xoolal ma jox la exemple bi ngeen di jël dernière manifestation yi. Li tax ñu repousser ko, li ñu wax ci ko jéggi mooy dañ ne buñ ko defee danañ yàqal ay doomu aadama. Kon xam nañ ne économie, c'est bon, xam nañ ne économie moo jiitu. Ndax bu boobaa boo wowoon nit ñi tamit, kenn ku ne yaa ngi tal, ndax tabaski bu jotee, xale bi nga daan gis fii ak yëpp day dem jaay paaka, day def lépp.
Am na solo. Dinañ am yeneen fànn xëy na waxtaan ak yow ci Kaolack gi nga xam ne yaa ko jiite. Bëgg nañu xam loo def ak loo deful. Jërëjëf Serigne Mboup, jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata. Mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.
Merci beaucoup Babacar Fall, Georges Déthié Diop ak seen gan Serigne Mboup. Di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm. Ñu dellu si waat.